Waaw.
Kon boog yow it nekkal lantinoor, liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa.
Waaw, incha allahu rabbi. Nga xam ne bu ñëwatee ma teel koo tas.
Ñu ne baara la.
Waaw.
Neexut a wax nag, boo waxee ñu ne dangaa soxor.
Ñi nga xam ne ñi ñoom seen loxo dafa jot seen gannaaw, mënuñ ko di leen tàmbalee ñee.
Sëñ Fall dafa mës a wax àdduna mës a baax te du baax mukk, ñi bëgg a baax rek ay baax. Loolu sëñ Falloo toog wax ko. Baayam di Sëriñ Touba moo ne boo leen dematee ba gisatoo leen loo leen xam ci sama màggal gii wala ci sama jëmm ji, mooy ngeen jàpp sama jëmm ji ak sama xasida ak sama jumaa ji. Kon kooku xam na ne àdduna day dox. Man na xam lu may bañ nit di profito gëmoo yoonu murit, yaakaaroo Serigne Touba, toog ñu teg sa benn.
Mais Afia.
Xaar ma yeggali, xaar ma yeggali. Man comme temps ma damay bañ mu jeex kat.
Non, garaaw, dinaa la jox benn minute après. Dafa am lu ma dégg sëñ Abdoulaye wax ko démb. Dafa am lu ma dégg ci làmmiñam, sama nopp, ma seetaan ko nii mu koy wax, mu ne Serigne Touba dafa waxoon ne amul doom, amul jarbaat, amul sët, amul dara, mais ki gën a bëgg mooy ki jaayee juddam jëndee ko taalibe. Maa ko dégg dem mokk.
Gis nga tey murit gi, waxuma ñi tëb rek riiru murit, riiru màggal dem nga xam ne màggal ak màggal leen di bokkal de. Am na ci ñoo xam ne tey boo leen limaloon doomu Serigne Touba yi xamuñ ko, boo leen limaloon ñi topp ci xarit bi sax xamuñ ko. Fall murit du ay tëb nii rek comme li nga ko waxee naan kan dañ daan jógee def ci fulla génn dellu dëppaat. Man mi judd ci murit, yaroo ci murit, man munuma nangu nga doon murit te amoo ab sëriñ booy war a mën a dalal. Am na ci ñu bëri dañ naan ay yaakaar sëñ Fallou rek, yaakaar sëriñ Saliou rek, barki maam Seera Fall, amuñu fu ñu taxaw ne diw fii lañ jébbalu. Maanaam murit gi Fall, nit munta weesu mbindeef buy mu yàlla sàkk ci kaw suuf ba mu yàq màggal gi, amut ci kaw suuf ku yàlla bind. Riirandoo yi ngay gis ci internet bi nii ay maanaam xeesale takki or, mais ñoom la. Parce que ku dee ak sa bàmmeel, mës nga gis ku dee naan damay yóbbaale diw ak ñi ma toppoon, sama fans yi ak sama abonné yi, amul. Bu ñu la tegee ci jàgg bi yow doo ngay dem. Kon maanaam riirandoo gii ñi am ci àdduna la ne. Tey bu ñu ko jëlee ci cadre tey nga xoolee Sonko, ñu ko fi saaga, ñu ko fi bañ, te yàlla da ko tere may li mu am tey. Jomaay mii ngay wax ba sonn di wax, teewul tey mooy président, mu diriger képp ku neex, ku far ci Macky, ku far ci lépp. Yoonu Serigne Touba gi nag mu neex nit mu naqari nit, màggal gi day gën a saawaan baawaan di dem force, nit mënu ci dara. Riirandoo yi nag Fall, ñoom nit ñi ñu ngi ciy def seen wareef. Aïda Diallo ëpp riir képp koy ëpp riir, ndax ñett ñett la boole. Dafa am doole benn, am xaalis, am mbooloo. Yii la ñett àdduna, képp ku ciy am doole yii ngay boole, am alal, xoolal, am doole, am xaalis. Yii ku ko am ñu diriger da topp la. Te jamono léegi ñuy xaalis dañuy jaamu de, mu neex nit mu naqari nit. Fi nii dal yi gën a saf ganaar, gën a saf ay yàpp ñuy brochette, fa la ñuy dem topp. Kon kooku toppul màggal encore une fois, dafa dem topp ji bànneexu bakkan. Am na ci gaa yoo xam ne buñ ne cëpp jumaa, man gis naa gaa yoo xam ne biir jumaa ja la ñuy dal, barke Ahmadul Xadim, bu màggal gi wàccee ñu taalal seen oto ñëw, te kat kat la ñuy gaare. Am na ci ñoo xam seen kër sëriñ ji buñ àggee, buñ toogee dund li ñuy dund ci mbégte mi lañ koy dundee, te ci xaside yi topp lañ toog, duñ lekk sax lu leen di sonal, waaxu ñibbisiwaat. Am na ñoo xam ne kaw la gis nga fa koo xam ne chaque vendredi danaan taal dem julli ji jumaa de pat, commerçant bu mag. Est-ce que kooku mës nga dégg ku ko sinap? Chaque vendredi daka daan taal dem julli ji de pat, muy commerçant, taalal sa gasoil chaque vendredi nga ne da ngay dem kii. Kon Fall am na ñoo xam ne murit gi kafewuñ ko. Waxuma ñi topp ci mariirandoo yi après ñëw waa diw diw na xeesal yow fu ñu demee ba nga doon taalibe naan diw man taalibe naan nangam jaar ci samo bi ne Mbàkke, kon àddunaa ngi bëgg a réer.
Waa soxor. Sëriñ bu mag bi bu dellusiwaatoon jamono, man li ma gëm mooy que dina ne màggal gi ku nekk na ko defee këram, ndax li ma gis Sëriñ Tuubaa de liñ dégg ci moom ci dundam gépp, maanaam mu jaamu ko yàlla, wéetal suñ boroom ba keroog mu wujji suñ boroom. Ah, mu daal ne màggalam gii bu bis bu jotatee nañ ko koy màggal ca demam boobu mu demoon ca nattu ba. Waxoon nan lañ koy màggalee nag, waaye de man gëm naa ne bu dellusiwaatoon jamono ba yàlla dogal mu tombeek benn màggal ci màggal màggalu tey gii nii ñuy màggalee, dina ne maanaam ku nekk na toog këram màggalee fa, ndax li ma gis nii wonewu la ak tiitaru kese, te defuñu ko ngir màggal gi, defuñu ko ngir borom màggal gi, dañ koy def nii laa mel, nii laa am. Boo waxee nag ñu ne da ngaa soxor.
Du dara lu may lekk ak naan ak tëgg ak fecc kepp ak wanewu dong jar nañu far ko bàyyi.
Am na ñu ci am nag ay intérêt, buñ ne nañ ko bàyyi, ñu ne ëpp naa def, fekk seen bopp dong nga leen ca bàyyi. Waaye su fekkee ni lañ nar demee te mënu su ko bàyyi, jar na ba ko. Kenn ku nekk di ko def biir këram, kenn ku ne la muy def biir këram moom kenn mënu koo àtte. Waaye bu kenn sukkandiku ci woote bi nga xam ne Yàlla dong nga tax mooy cosaan la, ba far ay mbumbaay muur ko ba kenn talatut sax lekk ak naan, far lu may ay film, ay photo, ay wanewu ak taggaate.
Waaye lii may gis ni muy raam ci màggalu Seexul Xaddim gii nii, bu ci kilifa yi jugut, maanaam soxna yii di jigéen ñi nga xam ne showbiz rek moo leen intéressé, concurrence defante moo leen intéressé, dinañ yàq image u màggal gi. Màggal gi nag mënuñu ko yàq ndax liggéey bi boroom liggéey na ko ba pare, ku ko nar a yàq yow yaay yàqu, mais image bi la ñuy transformé bu ci kilifa yi jugut. Mooy que màggal gi dafa dem ba nga xam ne maanaam réseaux sociaux yeeg télévision yenn kii booy seetaan maanaam ay image u xew puukare defante or, maa la ëppale or, say géwél dar la di la tagg, màggalug bàyyi jàmbur wala maami jàmbur yow ñu lay tagg, loo ci def yow loo ci def.
Du gisee dafa am loo xamee ni dama koy ñaan kilifa yi nga xamee ni que ñoom ñoo nekk Touba, ñu jël ci ay responsabilités yu mat sëkk wala ñu gën koo yokk, parce que ku ne xam na ni caaxaan yi nga xamee ni dañu koy gis ci nit ñu bëri ñoo xamee ne ay nit àdduna képp lan di ko def ci màggal gi, dafa war a dakk, dafa war a dakk. Te mënuñu chaque année bu kenn ñëwee fexe ba lijjanti li nga lijjanti, après màggal gi nga jéem a créer bës, ñu wax ci wax ci déwén keneen def ko. Loolu dañ ci war a jël ay matukaay yu mat sëkk sëkk sëkk, parce que sëñ bi wootewul ay caaxaan. Ku ne xam na ni Maam Ndiaye Savon ak ñi mel ni moom ni ñuy doxale ci màggal gi lenn waralu ko lu dul bëgg a créer ay caaxaan, te loolu dañ cee war a jug, parce que dafa am ñoo xam dañoo nawloo yoonu murit, nawloo màggal gi. Kon képp koo xam ne da nga ñëw pour màggal si, da nga war a fexe ba ne ci sarte yi nga xamee ni képp ku la gis dina ci nawee Serigne Touba, parce que kenn mun cee yàq dara rek de, ku ci def sa bopp nga yàqal. Bu nee nii ku jug nii am naa kër Touba, bu màggal nga woo caaxaankat yépp ñu dajaloo sa kër, parce que dafa am ñoo xamee ni li leen indi, li ñu bëgg kere mooy xam na ni suuru màggal gi benn artiste du tëgg, benn bu du tijji, ñu ni suñ doogee Ndakaaru amuñu lu ñuy def, kon nan dem Touba jëm fa créer lu mel noonu. Te loolu dañ cee war a jug, nan waxante dëgg, ay caaxaan baaxul. Su ne nii site internet yi nga xamee ni ñoom bëgguñoo wone dara dara lu baax lu dul ay caaxaan képp ak ay vie, ñu jël seen bagage yëpp dem dékk leen caméra yi. Loolu dañ cee war a jug, nan waxante dëgg, caaxaan baaxul. Man damay ñaan kilifa yi nekk Touba su màggal wala tey jub si ñu jël ci ay matukaay yu mat sëkk. Kenn koo xamee da nga ñëw pour caaxaan fii wala pour jéem a sensé màggal gi ñu jëlee la fii, loolu mooy dëgg.
Bu ko defee ñu jël maanaam ay quelques xasaayit wala Alxuraan masqué ko maanaam seen defante, seen showbiz bi ñuy def, seen concurrence. Bu déwénee nga dégg ci réseaux sociaux yi diw moo gañe, diw moo dàq sañse. Bu déwénee maanaam ñu waajaate ko noonu te la ma defoon daaw ci sañse, la ma soloon daaw ci ay yére, damay sol leneen. Ñuy concurrencer màggal gi noonu, dem ba nga day dem ba nga xam ne kiy jug di dem màggal yi, soxna yi ci loolu ci soxna yi la ëppee nag, moom du dem jug pour màggal yi, Yàlla xam na ko, dañuy dem jug pour defante ji. Li ñuy def nii sëriñ bi taxul ñu koy def. Xam nga lan moo tax ñu koy def? Mooy que defante naan damay sant sëriñ bi, bu may sant sëriñ bi faaw ma sol maanaam 50 yére. Sant sëriñ bi lan moo ci jar sol 50 yére? Lan moo ci jar sol maanaam takk ay or ba mel ni maanaam kenkaa yére, kenkaa yére? Lii sëñ bi woote wu ko. Boo waxee nag ñu ne dangaa soxor, amoo moo tax. Yàlla xam na ne lii bu ci kilifa yi jógut fa mu jëm du neex nit ñi. Li sëñ boobu wax rek, sëñ Abdou Raphaël, sëñ Abdou Raphaël nee na nii ñuy màggalee tey, bu sëñ bi delluwaatoon jamono dina ko jaral maanaam fomm màggal gi. Te Yàlla xam na ne ku ne xam na ne Sëriñ Touba nekkutoon ci lii nii soxna yi nekk. Waaw, Nekku ci woon de, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla tax, parce que lii amutoon. Lii màggal Touba ñun fekkee nañ ko, dem nañ màggal, demati màggal, soxna yi di takk seen ndigg, nekk ci waañ yi, comprendre, di berneel gani, bu ngoon jotee ñu sol seen lu simple, comprendre nga, lu yiw, daa di màggal, dem jumaa ji, siyaare ji, comprendre nga, ñibbi si waat seen kër yi, toog berneel seeni gan, bu heure ñibbi jotee ñu dem ñibbi. Loolu moo doon màggal. Mais màggalu defante, maa la ëppale or, maa la dàq sañse, gars yi naan kii moo jël pee, kii moo jël ndaare, kii moo dàq sañse.
Fay.
Di leen ziar ci màggal gi, leen jox seen wàccuwaay. Plateforme ak am njëriñ. Dahru daharini kitaabu jadid, luy jamono di gën a wër day dëppook jamono. Dahru daharini kitaabu jadid, Alxuraan day gën a bees. Plateforme yi ñi koy seetaan ay millions yi millions yi millions yi nit lañu. Kon influenceurs yi am nañ ci njëriñ, positivement, négativement. Sëriñ Mouhamadou Rafaay Mbàkke Ibnu Cheikh na Cheikh Mouhamadou Fadal Mbàkke Ibnu Cheikh Sëriñ Touba, bërki démb la ci plateforme yi di leen cité nommément seen or yi ak seen lii. Yéen Alquran moo wax ni fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saa'uuna, ñiy wanewu safara mooy seen kër. Alquran a ko wax: araayta alladi yukazibu bi diin fa zalika alladi yad'u al yatim fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saa'uuna yuraa'uuna. Ñuy wanewu, ku wanewu safara ngay jëm. Amul màggal, amul gàmm, amul dara, lépp lu waaye di def la koy def te Yàlla tax. Alxuraan waxu Yàlla laay wax nag, man Père As wóolu dama bëgg nga feelu ma. Fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saa'uuna alladina hum yuraa'uuna. Ñay wonewu safara bu tudd waylun lañ jëm. Alxuraan a ko wax.
Gis nga ay at si ginnaaw, soxna si ba mu ko tàmbalee, muy ñu naan muy Ngoy Fall, moo ko fi njëkk a tàmbali. Bu màggal jotee mu daal di takk ay or, géwél yi wër ko, muy puukarewu di baatare. Ñun ñu mel ni man dañ daan génn di wax ne lii de du image u màggal gi, fa mu jëm maanaam baaxut. Ñun lii lañ gisoon mooy que doomu aadama dafa am nu mu bindoo, surtout ma jigéen. Jigéen dafa bëgg maanaam concurrence, dafa bëgg defante. Bu defante taxawee, moroomu jigéenam def dara, dootul gis maanaam màggal lañ nekk wala maanaam gàmmu lañ nekk, déedéet. Danaan maam dooma ëppale, dooma dàqale. Loolu jigéen la, loolu jigéen dafa nekk ci moom. Moo tax ñu doon alerter ne lii de fu mu jëm baaxut. Kon nag màggalu 2025 gii jar na maanaam taxaw seetlu balaa maanaam béy di wër mbuus, bala ñoo demaat 2 ans wala 3 ans wala 5 ans ci kanam muy ëpp doole ci maanaam lii nga gis, maanaam xar kanam bii nga gis, nga xam ne maanaam du xar kanamu Tuuba, du xar kanamu màggal gi. Te buñ ko arrêté wut, fa mu jëm baaxul, ndax sëriñ bi woote wut lii. Te boo waxee ñu ne la man damaa bëgg Sëriñ Tuuba, damaa bëgg Sëriñ Fàllu, damay def ci bisam bii. Te yow la nga nekk yaa ngi mën a yem. Sëriñ Fàllu bëggu ko, Sëriñ Tuuba bëggu ko. Mën ngaa xëy suba ba ngoon jot bisu màggal gi wala diiraa la ngay nekk Tuuba, julli sax yow doo ko def, nga ne damay màggalal sëriñ bi bisam bi. Kon nag jar na taxaw seetlu, kilifa yi, lii nii jar na taxaw seetlu. Am na ñuy wax naan nag am na leneen lu am Tuuba loo leen mën a wax, mais booy wax, booy alerter, doo alerter ci li nga xam ne maanaam moom la sëriñ bi woote woon. Da ngay alerter ci li nga xam ne maanaam moom mooy yàq image bu màggal gi, wala moom la sëriñ bi doon dàq. Ndax sëriñ bi ku ne xam na ne puukare ak wane wi maanaam loolu bokkutoon ci sëriñ bi.
War kon nag ku fi wanewu rek safara nga jëm. Yàllaa ko wax, waxuma ko, du waxu Père As. Li ci des nag man awma ci def ak dàq, ndax sëñ Rafaay Mbàkke mi doomi sëñ Fàllu moo koy dénoncé. Ah, kon lu sëñ Rafaay dénoncé man moom lay àndal.
Serigne Touba dafa bind ci benn taazimu, na ngeen ko màggal bi sunnati, ci kaw sunna. Mais nañ dem leen jàngi Masalikul Jinaan. Boo leen jàngee Masalikul Jinaan di ngeen war a xam taalibe bi du mu mën a wel. Mu ne Isaac neen Newton nee na ci julli la wax. Yéegal, yéegal, yéegal Isaac, Isaac yéegal, man dinaa waxantu. Fa waylil musallina alladina an salaatihim, mooy ñi dul julli waxtu, point. Dafa am point.
Peras, continuer rek s'il te plaît, continuer rek.
Waaw, non, dama koy leeral, dafa am point. Na dem seet saar, dafa am point. Alladina yurauna ak ñay wonew ak almaawna ñuy yore seeni matériel te duñ ko abale. Ñetti pàcc la Isaac. Waaye non, mais man daal nam leen ngeen seet Masaalikal Jinaan bu Cheikh Ahmad Bamba màggal, dem màggal ko berne. Yàlla moo wax nañ joxe lekk te Yàlla tax, innama nutimukum li wajhillah, joxe lekk te Yàlla tax. Mais loolu amul problème, amul problème. Ay jullit fu ñu dajaloo war nañ toog ñu lekk te Yàlla tax. Ah, bu njëkk dañ ko daan def di dem ci sancaan yi fu ne di ko def, mais lii ma gis ay tappale la, ay wax lu dul dëgg la, ay jëfu ngistal la. Te it nag man Père As maa ko wax, ku romb Ndakaar, romb ay dëkk yu bëree bëri, ah, joxaleen ñu lekk, nga dem ba Touba di ko wanew, loolu ay kii la. Ndax balaa ngaa dem joxe feneen lekk, kër gi nga dendal jox ko mu lekk. Ku mën na def. Man nag sama wéeruwaay ak sama référence muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, noonu ko waxee, sama référence mooy Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké. Gën leen bokk ci yoon wi di ko dénoncé. Tappalekat yi ñëw, Cheikh Mouhamadou Rafahi yéen a ko gën, doomu Serigne Fallou, lu mu dénoncé ngeen ñëw taxaw nag bëgg ba yéen ngeen taxaw naan lii ak lii. Cheikh Mouhamadou Rafahi moo dénoncé Mame Ndiaye Savon, dénoncé Mami Cobra, dénoncé Ngoy Fall, dénoncé leen ñoom ñëpp de vive voix. Mu naqarlu ko lool, te bi mu koy wax ay kilifaam a nga fi toog. Ah, te fan la ko waxee? Ci biir jumaa la ko waxee, mu jaar te TikTok bi la ko gisee. Fan la ko gisee? Ci TikTok bi. Nee na ci TikTok bi laa ko gisee. Mais ku xamul sa juróom-ñaari faat, sa juróom-ñaari faratay jàpp, boo reyee ginaar da nga ko puddale, waaye ginaar ga lépp maqama ci Yàlla. Yow kii Saalum, ku xamul sa juróom-ñaari faratay jàpp, boo reyee ginaar, ginaar ga la ëpp doole ca Yàlla. Da ginaar ga la ëpp maqama ci Yàlla, da nga ko ëpp doole, moo tax nga rey ko. Dolli ma une minute, dama am li wér te wóor. Man je suis outré. Lii nag Serigne Mountakha lancé woon na appel ci Aïda Diallo ni ko na dem ca sën ya. Mais yoonu murit yoonu tasawuf la, dafa am cheikhul murabbi. Kan mooy murabbi bi? Mooy alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Mountakha. Kooku waxam ku ko teggi ab saay-saay nga. Képp ku ànd ak keneen koo xam ni se joxo fi la sëñ Mountakha teg joxo jaaroo fa, ab saay-saay nga, ab faasiq nga, ab zindiq nga. Baat yii ku jàng Masaalik dina xam ñaari baat yi, ak faasiq ak zindiq. Lii ñuy def nag, tappalekat yi nekk fii Sénégal, ay Mame Ndiaye Savon, ay Mami Cobra, ay ñii ay tappalekat lañu, ay Aïda Diallo ay tappalekat lañu. Ñu ngi boole ci diine joo xam ne ñoo ñu bokkulul diine, ñu ngi ñuy yeb. Wóolu lii, il faut ñu def ko live spécial, ñu ngi ñuy yeb. Saalum, boo amee jot nga woo ma, incha Allah ñu def ko live spécial. Am na ci ay wax yoo xam ne ci xam-xam lañ koy teg. Et je te dis, képp ko am xam-xam na ñëw fekk ma fii ci live bi, ñu def ko live spécial, ñu dal seen kaw. Waaxiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin, assalaamu aleykum.
Merci beaucoup Peras. Non, lii moom boo bëggee dégg dëgg, tey si ngoon sax dinaa kon ne benn live tey si ngoon bu may def te du ma ci wax daraay politique. Ku fi ñëw di fi wax politique na da nga dégg musiba naaru la.
Non, man ngay jël nga woo wóolu, ñu woo boroom xam-xam yëpp ñu dajaloo fii tey.
Ngoon dinañ ko
Loolu d'accord naa, nga woo boroom xam-xam yëpp ñëw ñu toog. Am na ci ay tappalekat yu nekk ci TikTok bi, invité naa leen, ñu teg téere aaya par aaya.
Kese.
Ñu teg xasida par xasida, indi nax ju xadaayil âge, indi tasawuf xaar, indi Masalikul Jinaan, indi Jawaahirul Nafis, téere Sëriñ Tuuba, Wasilatu Rubo, Ñu indi téere yi nga xam ni dafa am yoo xam ne Serigne Touba dafa wax ci mbir mi. Salaamaaleykum.
Merci beaucoup.
Ah, Sénégal a ngi nii. Bu fekkee ni léegi yow soo waxee dëgg ñu ne da ngaa soxor, man boo leen di limati ñu soxor ñi, dee leen tàmbalee ci man mii, maay numéro 1. Ndax man na wax dëgg ne Yàlla lii ma gis ci màggal gi moom, wax dëgg ne Yàlla ay tiitaru ak ngistalu rek laa fi gis. Ba muy door a tàmbali nag ci benn la tàmbalee woon, muy soxna Ngoy bu Askiya. Xam nga benn la woon, waaye màggalu ren gi gis nañ fi plus de 4. Nañ leen xool nag bu déwénee lii ram ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Ah.
Genre gis naa ay influenceurs, ay tiktokers yoo xam ne dañ ciy taxaw taal seen live démb ci ko, dañoo fanaanee saaga ay ñoom Ngoy Fall ci man saagawuma, saagawaanuma ay njàngale.
En fait bon, lenn li nag pour man li buñ ci njëkk a wax, lenn li c'est le comportement des Sénégalais. Ah, du rek màggal gi, da nga koy gis ci gàmm yi. Def naa benn événement religieux rek laay gis mu xaw a échappé à cela, muy daaka bi. Mais ba ci dëj yi, ah, tey sa dëj sax boo mel boo amul benn fermeté bi nga gis gars yi dañ koy soppi folklore. Loolu c'est le Sénégalais qui est devenu comme ça. Ah, événement yëpp dañ koy jéem a soppi folklore, jaayante solu, waaw, ku ne wanewu ci TikTok bi et cetera, ci Facebook bi day jàll seeni statut yooyu la. Loolu c'est le Sénégalais qui est devenu comme ça. Loolu la. Lu koy gën a fësal nag mooy bon, média yi ak li may wax nii léegi TikTok bi, parce que buñ jëlee di nga Aïda Diallo, boo xoolee li gën a indi problème am ak Touba, ah, mooy màggal boobu noonu. Aïda Diallo daanaka màggal gi moom rek nga doon gis, média yi moom lañ toppoon, TikTok bi moom lañ toppoon, fépp moom lañ toppoon, bu teg ay gilee moom daanaka daal da nga naan màggal gi ay màggalu Aïda Diallo la. Donc loolu nag neexul woon ñu bëri. Après gars yi dal ci kawam ni dañ koy jénne et cetera. Parce que lu tax? Parce que benn angle boobu ñu jël doon ko wane màggal gi, day mel ni màggal bi lii rek la. Tamit bu ñu jëlee tey ay Mame Ndiaye Savon, ay xawma et cetera, boo yooyu nekk ci showbiz bi rek wane leen loolu, jël angle boobu rek teg ko ci média, ci TikTok bi, day mel ni màggal bi loolu rek la. Alors que am na ñoo xamante ni ñi ngi fa di màggal, di jaamu Yàlla, nekk ci li nga xamante ni mooy charia bi, xam lu leen fa tax a yóbbu, lu leen fa tax a dem. C'est ça aussi le problème. Benn côté bi rek la ñuy jéem a wan, mais beneen côté bi ñi nga xamante ni ñi ngi ci yoon bi, loolu noonu duñu ko wan quoi. Média duñu ko wan, TikTok bi duñu ko wan, parce que loolu joxewul buzz quoi. Waaw, loolu la. Mais problème bi c'est le Sénégalais. Sénégalais moo folklorique. Loolu la. Événement bu mu mën a doon, buñ ci mënee wane affaire yi dañ koy def. Événement bu mu mën a doon, gàmm gi tamit, gàmmu Tiwaawan am na benn année, xaw ma bii passé la, xaw ma am na ñu commencé woon dal ci ñoom Aziz Ndiaye, parce que dafa dalaloon booy showbiz bi yëpp, ñu def fa mooy loolu. Day am, c'est pas une question qui est propre au màggal. Événement yëpp la, sauf daaka daal laa gisagul. Bon, ñoom ni ñuy defee seen retraite bi, góor yi dem fee dajaloo ñu wer ak jigéen ñi, bon, ñoom fexe nañ ba loolu échappé wu nañ ci quoi. Bon, solution nag mooy kilifa yi wax ci, di gën a ñaax nit ñi, wax leen màggal lu ko tax a jóg, di leen ko fàttali. Waaw, di leen ko fàttali bu baax lu ko tax a jóg ak nit ki bu ñëwee ban comportement la war a am quoi. Parce que nit ñi mënoo leen teree sañse. Waaw, war nañ mën a sol lu rafet ci ñi ko ci am, mais war nañ def lépp avec modération. Bon, bañ koo xamante, bon, bañ a tax ñu xaw a jël journée bi am leneen nuñ ko melal. Lekk gi tamit, bon, c'est bien, ay nit fu ñu dajaloo lekk bu neex, loolu pour man ñaan Yàlla mu gën a jëm kanam et cetera. Gisuma ci yooyu problème. Pour man daal problème bi c'est le Sénégalais, moom moo am problème gis leen ma, moo am problème mu di ràññee. Sénégalais mooy problème bi. Man daal noonu laa ko gisee. Ni ngeen ko gisee ci màggal bi, gàmm gi noonu ngeen koy gisee. Nit ñi dañuy dem ay gàmm ki màggal di joxe ay rendez-vous di laalante foofu. Loolu Sénégal la fii, ñun ñëpp xam nañ li xew ci yooyu. Waaw, am na ñoo xamante ni loolu yóbbuwu leen fa, màggal yi Yàlla yóbbuwu leen fa, gàmm yonent bi yóbbuwu leen fa, leneen moo leen fa yóbbu. Ci leneen loolu nag la ñuy nekk. Léegi nag ñuy médiatiser leneen loolu noonu ba mu mel ni màggal bi yëpp wala gàmm gi yëpp loolu la rek. Loolu mooy problème bi. Pour man problème bi c'est situé à ce niveau là.
Waaw, te tamit nit ñi nañ leen di ñaax, du rek màggal jot na kaa leen màggal, du rek gàmm jot na kaa leen, non, dafa am lu tax a jóg màggal bi, te bu fi ñëwee dafa am comportement boo war a am. Waaw, man loolu la. Donc gars yi, il faut ñu insister ci loolu. Baas nee na bàyyi leen Sénégalais yi, ñu bàyyi leen ñu pëccoxoo, ñu def lu leen neex ci màggal gi ak ci gàmm yi quoi. Bu leen neexee def taatu neen, bu leen neexee def mu ngi noonu quoi. Asa mu ngi noonu, ziar naa leen.
Merci beaucoup. Man moom, je ne parle pas de lay lekk ak des solo. Nit foo mënti nekk, di nga solo, di nga sànc, di nga def lépp. Mais li tax may wax mooy folklore yi fu dof yi nga xam moom la ñuy def. Maa ngi ci loolu, fa laa yem. Visa ñëwal, am nga 5 minute après ñu tëj.
Maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Saalum, maa ngi lay nuyu di la jaajëfal, di kontaan si panel bi. Yaa ngi topp actualité bi di yee Sénégalais yi. Donc du tout le temps lañ fiy wax politique. Li ñuy wax thème sociétal la, thème boo xamante ne dañ ko war a développer. Bu kenn ne plateforme yi mënul, non, non, plateforme yi moo fi jëlee Macky Sall, jëlee fi système bi. Plateforme yi la ñu campagne, ci la ñu massifier, te di lañ ci la ñu jëlee pouvoir bi. Plateforme yi mooy lépp. Ku ne plateforme yi kiiwul rek parce que da nga xamoon, et ça peut changer les mentalités ci kaw ñun ñu gëm ko. Saloum, dañoo nekk Afrique, continent bu pauvre ci yenn dëkk yi nag. Yenn dëkk yooyu nga xamante ne ñoo gën a pauvre, ñoo fi gën a bëgg des festivités yoo xamante ne dañ fay maanaam yàq. Lii tax développé wuñu. Tubaab yi, en fait nasaraan si maanaam, boo xoolee année bi wala 10 ans yi liñ ciy yàq dañ koy compter. Ci loolu moo tax ñuy mën a denc xaalis, di mën a am kër yu rafet, di mën a am oto yu rafet, di mën a dem vacances, di mën a def lii, di mën a def lii. Tubaab day dencal sax doomam. Bari na ñoo xamante ne demoon nañ ci màggal googu, yàq fa lu bari. Boo xoolee seeni doom amuñu compte, amuñu xaalis ci biir, dañuy vivre le jour au jour. Bu fekkente ne dañu bëgg a développer suñu société, nee nañu Sénégal dañ ko bëgg a jëlee si ndóol. Kon ñun pays d'Afrique yu bari dañuy roy si ñun. Ñun dañoo war a joxe le bon exemple. Man bañ naa ñu ne Touba rek la, bañ naa ñu ne Tiwaawan rek la. Nañ ci boole céet yi, nañ ci boole ngénte yi. 10 millions ñu def ko benn may gu njëkk ci benn céet, 2 fan la sëy bi di yem mu tas. Ñu def du n'importe quoi, tas lekk yi, naan yi, nga def shooting 10 yére et cetera. Màggal gi léegi lu ñuy def, da ngay ñëwlu say yére, def say shooting ba pare, après soo ko dem màggal. Soo demee màggal, photo yooyu ngay jël di ko dugal. Doo sax, en fait yow doo xam lan la màggal gi di saf nga pré. Mais le fait que tu as toutes ces choses là ci sa yaram dafay tàng. Donc société bi la ñu war a changer. C'est pas que yow ñi ngay romb rek ñoo pauvre, déedéet. Yow mi sa bopp tu es pauvre parce que tu vas mettre ton argent ci biir foo xamante ne du la jural. Mun nga def sa ay bernde murit saadix, xawma ndax nit ñaa ngi fàttaliku murit saadix. Chaque màggal nit ñi dañ naan xaar enveloppe murit saadix ñaata moo ci nekk. Kan moo mës a xam kan mooy murit saadix? Kan moo mës a xam kan mooy murit saadix? Ay enveloppe 100 millions foofu nga ko daan déggee, te booba temps booba millions yi jafe na de muy jox.
Si doxin wala folklore bi am ci màggalu Tuubaa bi, wax ji coow li du kenn, responsabilité bi du kenn ku dul Baay Faal yi. Gis nga bu njëkkoon loo bëgg a wax wala ngay def ko ci yoonu murit, moo xam rawatina nag dëkk bi sell ba, bala nga kaa def boo xalaatee Baay Faal yi di nga xoolaat bu baax li ngay def ak li nga wax ak fi ngay teg sa tànk. Loolu nag Tuubaa demoon na ba ñàkkoon ko. Safiyatul Amaan jote biñ jàppante woon ak police yi, ñu demoon ba coow am, ñu dégager responsabilité Safiyatul Amaan, jëlaat affaire yi teg ko ci loxo police yi. Li police li ñuy xaar ci police yi gisuñu ko. Kilifa Tuubaa yi sëñ Muntaxaa dafa woowaat Baay Faal yi bañ ñëw, mu nanguwaat lépp teg ko ci loxo Baay Faal yi. Ba mu ko doon door a tegaat ci loxo Baay Faal yi nag, affaire yi amoon na rigueur de. Man gis naa vidéo bu viral koo xamante ni seet la woon, oto bi dafa ñëw rek gaar yi, ñun ko Baay Faal yaa ngi ñëw, wëqet la def wàcc oto bi daw.
Tolloon na Baay Faal yi commencé ngeen koo pett de, ndax bu nit ñi ñëwee lu toll ni grand màggal Touba di def seeni folklore, soppi màggal gi élection Miss Jongama, soppi ko défilé de mode, loolu faay boobu du kenn, yéen la. Ndax responsabilité bu mag la sëriñ bi yëkkati te ko seen loxo. Kon li ngeen war a def na ngeen ko def mu mat sëkk nag, zéro tolérance, ndax bukki bu dabee waxambaane si doxin wala.
Ay enveloppe, sa yére yu oyof dem sol. L'importance mooy màggal bis bi, dem jumaa ja ziar, dem ci armeer yi ñaanal néew yi. Loolu moo nekkoon lu rafet ci màggal gi. Sa bopp da daan metti ba doo tal sax lekk. Man je pense que boo génnee ak tàngaay beeg yooyu, bernde yeeg yooyu, da nga koy gis ni, mais doo tal lekk. Da ngay romb nit ñi di la xëcc pour nga toog lekk. Ñooñu togg joxe, ñooñu ñoo ci am tiyaaba. Mais yow mi dem pour gis leen ma, parce que ndax lan màggal dafa nekk à la mode, ndax lan gàmm dafa nekk à la mode, nga jël sa traiteur, jël sa kër. Léegi gis naa ñu yóbbu ay table, ay verre, ay nangam ak nangam. Man duma cité benn nom parce que ña koy def bëri na. Aziz Ndiaye moo si jiitu, bu dee bu Tiwaawoon bi moo ko commencé yàq. Gis nañu Yoof laa yéen tamit léegi gis nga ni mu mel, dañuy bernde bernde bernde, def seeni tente, def seen ay nangam ak i nangam. Te yooyu yëpp c'est de l'argent jeté par la fenêtre. Xaalis boobu boo ko jëloon investir ko ci quelque chose, année boobu dina yokk bénéfice boobu, nga jël ko jox ko daara yi. Sëñ Saliou boo ko indilaan addiya, dala daan wax demal jox ko Cheikh Béthio, moo ma représenté ma nga Dakar, dagg ay toolam di bay, di won ni nit ñi dañoo war a liggéey. Muy xel comme boobu, nit ñi dañoo war a dagg tool di liggéey. Man nag duma blâmer sëriñ bi, wax dëgg Yàlla. Mbàkke, maa ngi ziar, maa ngi delloo ziar, di feddali sama njébbal ci yoonu sëñ Touba bi. Ñi ko wër la, parce que sëriñ dëgg mënul xam la xew ca tànt ba, mënul xam la xew ca média yi, mënul xam. Sëriñ dëgg dafa war a yor kurusam di wéetal. Ñun bu sëriñ bi nekkee au courant, ñu ne lan moo tax mu nekk ci média yeeg ci nangam ak nangam. Bu sëriñ bi wéetalee boppam, nekkul au courant de dara, ñun ñuy kaas lan moo tax nekkul au courant de dara. Bëkk néeg yi ko wër ñooñu la, ñoo nekk ay bëkk néeg nitu àdduna. Dugg nañ ci politique bi, ña ngay jàppale diw, ña ngay wane lu ñu am. Xale bu jigéen bu romb ñu takk la, star bu romb ñu utal la appartement, takk la, takk suuf, di def seen lu leen neex, di wax seen lu leen neex. Loolu la ñu war a wax. On doit changer la mentalité sénégalaise. Man nanguma sax bi yoon ñu yóbbu ko ci affaire diine. Ñëpp a war a yéeg wax, ñëpp a war a yéeg wax. Il faut qu'on arrête de jeter de l'argent par la fenêtre. Da ngay gis koo xam ne amul dara, am doom, ah, sa jabar yem la fu la Yàlla yemul ne par force da ngay ngénte. Ba sa jabar bu wasinee sax nga tiit. Yow mi sa bopp ba wasinee, société bi teg nañ la stress boo xam ne da ngay tiit, parce que il faut que nga ngénte, parce que sa wujju peccoor bi ngénte na, il faut que nga ngénte parce que taaw la, il faut que nga ngénte parce que lii, parce que lii. Pourquoi mënoo tudd ci clinique ba sa doom ñu rendi xar bi nga suppee ko? Doom jooju ñu tuddee, ñu tudd ci hôpital ba, ak doom ji nga xam ne dañ ko tàntal koñ ba koñ, lan mooy différence bi? Donc il faut qu'on change les mentalités suñ ci bëggee génn. On a un gouvernement d'enfer, on a ay tête penseur, mais lan la ñu war a def mooy ñu changer suñu mentalité buñ ci bëggee génn. Tubaab yii dañoo defar seen mentalité de. Boo gisee fii ren takk, balaa ngay gisati takk Yàllaa xam kañ la. Tubaab du ngénte, buy baptiser dafay fekk sax nga mag wala duñ ci jaar. Ñoom ñu bari tamit duñ ci jaar. Donc il faut qu'on change les mentalités. Ñun ñi am jëkkëru tubaab sax dañuy am problème tout le temps, yaa ngi yónnee parce que lii, parce que lii, parce que lii, parce que lële. Ñoom dañ la koy topp di la ko wax, ah, dañ la koy topp di la ko wax. Chaque jour Sénégal am na lu xew, chaque jour Afrique am na lu xew, loolu lañ lay wax. Bu ñu xoolee bu sa relevé de compte commun bi ñëwee, da ngay tiit. Donc il faut que ñu changer mentalité yi. Màggal gi kaamil la, xasida, togg bernde, joxe, santale ko sunu boroom mi nga xamante ne moo tax mu dem jàmm ñëw jàmm. Loolu mooy màggal. Au-delà de ça rek ay yàq la, ay sànni la, ay nangam ak i nangam. Man nag les nouveaux riches moom, man waxuma leen wax dëgg Yàlla, te ñoo xam ne dañoo sax richeul, ñii ay blanchiment d'argent la ñu nekk, ay xaalisu jàmbur la ñu denc, ñii lii, ñii lii, ñii la. Donc nag dans ce cas ñi war a saytu mbirum nouveaux riches yi, fan lañ jëlee seen xaalis, ñooñu ñoom ñoo des ci liggéey bi. Askan bi ñu yee leen. Jërëjëf Saloum, merci beaucoup et merci à tous.
Merci beaucoup. Merci beaucoup, kontaan naa ci yéen. Macha Allah, yow Yàlla defal jàmm bu baax a baax. Lépp lu ñuy wax nag, comme naqari wala kuy jàpp ne nit ñi dañoo soxor, sa problème la. Man moom léegi noonu laa leen koy waxee, je m'en fous, lii dëgg laa leen di wax. Démb damaa déglu Serigne Abdou Lahad mu wax màggal nañ koy defee. Damaa déglu Serigne Abdou Lahad mu wax li mu bëgg ci dëkk ba ba mu fa nekkee xalifa.
Ma seetaan ko, déglu ko ci làmmiñam, sama nopp. Moo tax ma yeewoo nii tey. Tey journée bi yëpp du ma leen may jàmm. Tey damay tafaate. Bu yeboon nag ngeen nekk fi xataraay wax da ngeen a soxor, da ngeen a nangam, yéen ñëpp laay taf. Ngoy Faal ak Maam Ndiaye Savon, Fanta, keneen ak keneen laa ci yemal. Yéen ña fa demoon folklore yëpp dinaa leen fàttali ko lu sëñ Abdoulaye waxoon. Lam bëgg ci dëkk sëriñam. Waxul sama baay de. Waxul sëriñ man li ma koy dégg sëriñ Abdoulaye di wax yëpp ci waxam yëpp ak ñi ko doon témoigner ñëpp ñëpp ñëpp, dégguma ci kenn ne baayam Sëriñ Touba, déedéet. Moom sëriñam la doon wax. Parce que moom deen dafa jaay njureelam jëndee ko taalibe. La wax de. Sëriñ Touba nee na bés bu ngeen demee ba gisatu leen ma, jafandu leen ci xasida yi. Waxu leen topp leen samay doom de, waxu leen topp leen samay sët de, waxu leen topp leen samay cheikh de, déedéet, dana topp leen ci xasida yi. Parce que xam ne jamono fu mu doon jëm si, jamono lépp dafay changer. Tey réseaux sociaux nag, kaale ma xamal leen ci benn affaire: képp ku ko ci xeeb, yaa ngi xeeb sa musiba. Màkka bañ fay njëkk a dem, ay gëlëm lañ doon war, ñii dañ doon dox, ñii yor ay fas. Dem nañ ba tellu may moment boo xam ne avion la ñuy jëm di dem, ñu koy def ay 2 heures de temps, ay 1 heure de temps, ay 5 heures de temps de voyage. Te bu njëkk ba dañ ko doon def ay weer di ko dox di ko dem. Kon niveau technologie bi, Yàlla wax na ci, yonent bi wax na ci, ñi nga xam ne ñooy tey samte ni mag ñu baax yi wax nañ ci, ba jamono day dem ba chaque année rek dafa am leen loo xam dafay ñëw ànd ak jamono. Bu àndee ak jamono nag, dafa am nu ngeen ko war a doxalee. Kon nekk leen ay nit. Tey du ma leen may jàmm, barki Seydina Muhammad. Tey grand Robert, ziar naa la.
Waaw mon frère, ziar naa la.
Dellu naa la ziar bu baax a baax.
Ci yow lu bëree bëri te da ngaa génn fu nooy.
Nepp kay.
Waaw, te dégg naa nag ci man moom foofu laay commencé, nga ne tey da ngay tafaate. Loo taf rek ma affiché, bul jaaxle. Wax kay ma yeggali. Xam nga ñu bëri dañoo fu ne dañoo dem màggali, waaye demu leen màggali. Du ma jël màggal Tuubaa di ko méngale aji màkk, bokkut. Waaye aji màkk dafa am ay sart yu ci Yàlla digale. Balaa ngaa dem, xaalis ba nga yóbbu waroo ko leb. Sa koñ ba nga dëkk warul am ku feebar nga ba ko, ku tële, ku nekk si tof tof. Dama muuma parce que man musuma gis lii. Ñu nekk ci dëkk bi, ku nekk di jaay man maay star bi. Barki Serigne Saliou Mbacke, ñu bari egguñu jumaa ja. Saalum Saalum, billahi wallahi taalaahi, am na ñu bari demuñu jumaa ja. Am na ñi nga xam ne julli wuñu bañ fa nekkee, solo sim lañ fa nekkee. Te yéen da ngeen a foog ne dem ci jumaa yeeg xabdu rek am solo. Xam ngeen lan moo ëpp solo dem ziar yi? Mooy bàq ya. Bàq ya moo ëpp solo, ñu fa tëdd nga ñaanal leen. Sëñ bi da ko wax. Ma fàttali leen dara ci jamonoy sëñ Saliou ba muy soog a toog si jal bi. Gars yi commencé, xam nga nag ndeysaan borom jamono moom daa jëloon ñëpp njabootoo leen, uuf leen, mat ñu gannaaw mat ñu kanam, ñëpp nag ci Sénégal. Amul julit, amul catholique, amul tijaan, amul murid, ñëpp lañ taxaw. Sëñ Saliou taxaw nu maam Abdou taxaw ñu woon, noonu la ñu sëñ Saliou taxaw woon. Waa ji ñëw gis ay nit commencé di def naka sul noonu lu Cheikh Abdoul Ahad bañoon, ñàkk caaxaan borom belel, barke sëñ Saliou. Mu ne ko waaw, man de damaa gis ne dëkk bi léegi sa mag ji lu mu fi ba mu fi jógee, ba mu fi bàyyi ko, lu mu fi bañoon loolu laa gis gars yi di commencé, te loolu da ko xeexoon mu dañ fi. Indi leen ay xaj, indi leen ay gendarmerie, ñu naan waaw moom Cheikh Abdoul Ahad mii moom est-ce que ci doom yi la moom nii ak nii. Bu leen fàtte sëñ Touba ñaari doomam dong leen li mu seen wax ne leen jamono dina ñëw ku ci toog ci jal bi man maa fa toog, muy sëñ Saliou ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñaar ñi la ko sëñ Saliou wax, la ko sëñ Touba waxoon ne ñaar ñi jamono dina ñëw bu ñu toogee ci jal bi xam leen ne man maa dellu si waat ci kaw jal ji maa toog, te noonu lañ toogee woon. Waaye ba mu ñëwee di ko wax sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ko waaw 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 ñàkk caaxaan moom borom belel day attan na moom ay bakkanam, seen bakkan moom attan na ko. Ndax waaye da ko mu ne ko waa sëñ Abdoulaye dafa gars yi dañoo ñëw di ko seet si benn bés ne ko dëkk bi nii ak nii ak nii, mooy ba muy gorloo tàndarma yeeg yooyu. Mu ne leen yéen dëkk bi sama dëkk baay bi ku ma ko nar a yàqal sama bakkan laa ci teg, moom bakkanam la ci tegoon.
Ci màggal duñ ko vidéo, duñ ko silab, duñ ko def dara, togg say togg benn morceau lañ ci lekk, lépp ñu saraxe ko, ñoo màggal. Léegi dama bëgg a yàq màggal gi, te màggal gi yàq ko yombul. Màggal gi Seexu Xaadim moo ko liggéey. Yéen ñi nga xam ne yéen ay sëtam, yéen ay doom, jug leen ngeen takk seen, ngeen xeex takk li nga xam ne lii bu dakk Tuuba Barke Seydina Muhammad ci sorti la jëm.
Su autorisé bu ñu autorisé woon saaga ni yéen ñëpp may. Barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, bu ñu seetaanee màggal bi passé mu nekk màggal 2026, 2027, 2028, billaahi wallaahi wa taalaahi, am na ay kilifa yoo xamante ne nii dootuñ tegat ci tànk seen biir Touba bu màggal jotatee. Parce que gis ngeen lu xew ren biir Touba, ay kër yoo xamante ne nii ay tëgg sabar lañ fay def, ay nit ñoo xamante ne nii dañuy dugg ba biir Touba si kër yu sell, si barab bu sell ba, comprendre nga, ay cheveux naturel la ñuy sol. Am ñoo xam ne màggal bi moom xew genre xew lañ ko def, 15 yére la ñuy sol. Am ñoo xam ne wañawu, ñuy puukareewu, ñuy dem fa di baatare. Gis nañ vidéo yi mi ngi si réseaux sociaux bi. Mais barki Cheikh Ahmadou Bamba, sama xol bi, billaahi wallaahi wa taalaahi, buñ ko ubbi woon nii ma wan leen ko, non da ngeen naan lii du man quoi, newu sama xol bi, billaahi wallaahi taalaahi. Gars yi moo doon bal, dama doon goon ay si bopp laa leen koy dóor. Bàyyi sëriñ bi fowul fowlewul, ku bëgg caaxaan da ngay dem sa kër bàyyi. Ñu dugg biir Touba bàyyi def di fa def ay puukare, affaire yu ñàkk fay la yoo xam, mais non man.
Waaye sëñ Saliou leen waxoon na leen yéen seen bakken lañ ci teg, moo tax gisoo accident yu bon ngeen di gis ñibbisi bi. Xool leen démb ak tey accident yi yu bon seen bakken lañ ci teg. Sëñ Mountakha nag dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér te ànd ak jàmm. Deful dara de, ka ko jiite mooy ndaw si jigéen suuf ñuy wax Aïda Diallo moo ko jiite. Man dama koy wax chaque jour, mooy seen sëriñ. Ak naafeq yi nekk si digg bi nga xam ne xaalis la ñuy jaamu. Sénégal ñëpp ay yalwaankat lañ, barki Serigne Touba. Dafa am yalwaan tabaski, am yalwaanu korité, am yalwaanu màggal, am yalwaanu màggal gàmmu ak yeneen ak yeneen. Yalwaan gi ngeen di bàyyi, yalwaan gi moo indi lii yëpp. Di tagg sa moroomu nit. Man tey su ma gisee Saalum Saalum gàmmu jot na wala màggal jot na, Saalum Saalum def na lii, barki Serigne Saliou, déwén wala déwén bi si toppaat damay jéem a def lu Saalum Saalum def. Man loolu laa gëm, mooy ma dem dóori sama waar, indil sama bopp def. Modéré leen, am na ñu xiif ñu nekk si dëkk bi. Benn bés ngeen yàq ay millions. Te ñu bari nag, ma indiwaat ci commencement ba, lépp la fayum bor gu metti ngay gis. May leen ba semaine bi di jeex, ba weekend bi, ku si nekk ñu indi la say bëyib la nga def. Ku si nekk nañ la wax ne la yaa ma leboon lii, yaa ma abboon lii. Barki Serigne Saliou Mbacké, groupe boobu noonu kenn amu ci màggal. Loolu man ku teg kaamil mat ko wóor na Cheikh Abdoul Ahad laa lay giiñal. Muy ay Maam Ndiaye ak ay ñoom seen consort góogoog ñooñu seen groupe bi xaw ma seen tudd ak ay mami ko, kenn amu ci màggal ndax kenn demu ci jumaa ja ndax duñ tàng. Kenn laa wax amu ci màggal, du ñu dem jumaa ja, du ñu julli. Bu ñu yeewoo suba teel lu ñuy njëkk def sañse lekk. Xam nga nag ñett dafa am ci àdduna, mooy ku alal dab ak ki juddu ak ki alal mag ak ki jamonoog alal. Loolu Seex waxu Seex Abdou Lahad la woon. Waaw, alal nag moom boo jamonoog moom wala mu mag la da ngay sonn. Fi nga nekk baax na jëwrin. Damay daaneel foofu lu duuf lépp xajul si cin bi, ndax xam naa ne ngoon gi dina tàng te saf. Bëggoon naa nag taal, mais comme da ngay taal dana tàng te saf. Lenn rek laa lay ñaan, bul ma invité def ki man uy ma bàyyi ma ci kaw ngir Yàlla. Loolu dong laa lay ñaan, ñaanu ma la leneen, samay wax bariwut. Bàyyi ma ci kaw ma ne nu ni gâteau bu ni gâteau communion. Yéen catholique yi yu nekk Sénégal, gàcce ngaalaama. Yéen gàcce ngaalaama. Kenn déggu leen ci lu ñàkk fayda. Du ngeen fi def lu ñàkk fayda. Pourtant am ngeen ñu ko man, am ngeen ñu ko man, mais defu leen ko. Waaye sénégalais nañ dem rek. Bu tubaab bi di créer, américains yi di former, ñun ñuy puukare. To koo wax ñu ne amuñu visa, wax na ko may la 10 millions xëy suba tas. Ñamante rek fa amoon, bëggoon na ñamante dong la, du leneen. Ñàkk ngeen fayda. Dëkk bi Ousmane Sonko dina sonn, Diomaye dina sonn, ndax du dox. Ndax ñi fi nekk ndaw ñi ñoo bëggut baax. Ab réew ñu koy defar, suñu bëggee baax, bu ñu yeewoo dañuy xëy lijjanti ji, uti ji. Baaxu leen guddi, baaxu leen bëccëg, ñamante ngeen ni concours. Sànq kii wax na ko wóolu. Ñenn ñëpp rendez-vous laalante lañ fa joxe. Yéen ñu bari rendez-vous laalante kese. Ñàkk jom ak kaay ma may la sama homme d'affaires bi, kaay ma may la sama femme d'affaires bi kese. Doomi xaraam yi, yéen a gën a bon si lu Yàlla bind. Du ma saaga nag, damay soog a ñibbisi démb ak tey. Maa ngi nii di dugg, maa ngi nii di dugg. Bu ma nelawee ba une heure de temps nga xam lépp dëgg la. Waa kay, di leen ñaanal, di ñaanal Saalum Saalum, di leen wax bonne journée yéen ñëpp. Waa kay, dugg si naa, jàmm nee nañ, jàmm jeex na. Ku ma doon xoos rek ak ku ma doon wut rek ñëw naa. Acca, bisimilah ba ci kanam.
Merci beaucoup grand, kontaan naa bu baax a baax. Léegi incha Allah rabbi 15h30, 15h30 mu wàccee naa ko taalaat incha Allah rabbi, ñu gën a leeral Gën ko teg ci code pour ngeen xam ne que carrément ñun nekkuñ fi pour politique kese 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 kese, politique de développement ak changer mentalité sénégalais yi pour ñu mën a nekk nit. Li fi suñu maam ñi bàyyi, Serigne Touba ba ko fi, Cheikh Sidi Hadj Malick ba ko fi, Maulana Cheikh Ibrahima ba ko fi, maam Limaamu ba ko fi, loolu la ñuy continuer. Te incha Allah rek ni ñu ko defee ci màggal gii, ku ma ci mere sa problème la, noonu laa koy defee ci gàmmu gi. Aziz Ndiaye maa ngi lay teg bët, ay ñoom Oustaz Modou Fall maa ngi leen di teg bët. Gàmmu gi dans 20 jours la, ni ma koy defee ci li nga xam ne moom moo nekk ci màggal gii, noonu laa ko defee ci gàmmu gi. Medina Baye laay dem, man Medina laay gàmmoo. Képp ku ma fa def nga def fa folklore, dinaa la photo, dinaa la taf fii. Koo mën a doon nag, ngay doom, ngay sët, koo mën a doon, màggalum gàmmum Cheikh Sidi Hadj Malick bii, muy sët, ngay doom, ngay taalibe, koo mën a doon, dama lay taf fii ñëw yekk la keteme. Bu pare boo paree bu ñu ma yóbbu cybercriminalité, ñu jàpp tëj ma ci kaso bi, ñu xam ne que carrément man mag ñi li ñu leen santoon moom ngeen bàyyi yoon bi dem def seen yëfi dof. Parce que am na ci ay doom yoo xam ne ak am na ci ay sët yoo xam ne ay caaxaankat ngeen. Serigne Touba santu leen ko, Cheikh Sidi Hadj Malick santu leen ko, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass santu leen ko, Maam Limaamu santu leen ko. Benn événement kese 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 moo nekk loo xam ne moo ci échappé, te wax nañ ko sànq, muy bu daaka bi. Parce que daaka bi dañuy nekk ci benn àll, góor Yàlla yi nekk fa, ñaan Yàlla après dem. Mais Tiwaawoon, Touba, Medina Baye, Laayeen ga, fépp folklore, lekk wane lekk, takkaay, sañse, man maa def lii, maa def les points. Ci loolu ngeen nekk. Nekku leen ci dalaay lu neex sëñ bi, nekku leen ci dus lu neex sëñ bi, nekku leen ci li leen neex ngeen nekk. Parce que bu ngeen jàngoon ay Masalikul Jinaan lam ca bind ak ni mu waxee ngeen santalee ko Yàlla, seen yëfu mbaam yi du ngeen ko def. Déggal kii nee na ma t'as une fois vu gàmmu bu ñuy puukare? Waaw, yow si gis naa ko kay, gis naa ko gisati ko, gis naa ko gisati ko. Aziz Ndiaye daaw la la def? Aziz Ndiaye lu mu def daaw? Aziz Ndiaye lan la def daaw? Ñan la dajale biir këram? Man amoon naa ña fa demoon ñoo xam ne damay na xam bu baax a baax a baax a baax, ma xam ne ñu dem fa, man ay nitu soo bis daje fa. Kon bàyyi leen di jël lii di taqal lii di setal lii, déedéet. Foo gis ñuy gàmm am na ñuy raas déem, foo gis ñuy gàmm am na ñuy raas déem, fépp la, fépp la. Te incha Allah rabbi 20 jours moo ci des, dinaa leen fi ñëw wan leen fi loo xam ne da ngeen di déedéet. Te fexeel ba nag nga tooga nga xaar, toogal nga xaar ne toogal nga xaar. Bu ma la ko wanee nag amal ngor ni ma ko laajee nii, bu ma la ko wanee nga ñëw wax ma ne ma maa ngi jéggalu parce que yaakaaruma ko woon, dégg nga, incha allahu rabbi. Léegi dama leen di tegal li nga xam ne mooy sëñ Cheikh Rafahi Mbacke li mu wax pour ñuy wax ne réseaux sociaux yi nangam sax, après ma tëj foofu noonu, déglu leen.
Bu ko sëriñ bi fekke woon, nga xam da ngay dem jox ko loxo ci màggal gi, mën naa tax mu fomm ko ba ci jëkk waneelu gi ma wax léegi, ñii di solu di summi.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Bon, je reviens un peu pour faire une petite vidéo pour ñaaxaat Sénégalais, askanu Sénégal, askanu Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di waxaat ngeen teey ci presse bi. Presse bi, information yi muy joxe, xam nga ñun dañoo am média yoo xam ne dañoo taxaw temm ne maanaam Sénégal du fi baaxee. Ñoom na seen affaire di baax, seen lépp di baax, mais seen affaire bu yàqoo, maanaam na Sénégal yàqu, seen affaire di baax, ñoom seen yoon newu ci. Mais ñoom na seen affaire di baax, Sénégal yàqu, seen yoon newu ci. Mais bu Sénégal baaxee, ñoom arrangé wu leen. Sénégal gu baax arrangé wu leen. Donc dans tout ça, li tax ma koy wax mooy fan yi gis nañ ci biñ ne bi veyu màggal gi ñu commencé di véhiculer comme quoi que ni Lat Diop am na liberté provisoire, am na kii. Ñun amuñu benn problème ak ay Lat Diop ak ay kii, mais attention, ay milliardaires, pour la première fois pour l'histoire de cette nation, ay milliardaires yu jël milliardu askan wi, ñoo xam ne dañ leen jàpp, maanaam ay rapport, ay cour moo leen jàpp, cour des comptes, ay rapport cour yi ñoo leen jàpp ne sa waay ñii dañoo jël alalu askan wi. Léegi nag ñooñu maanaam am ci ñoo xam ne dañoo pare pour delloo, am ñoom dañuy teg ci table ji pour dem. Léegi nag am na ci ñooñ lenn lañuy def, ñooñu fa ñu nekk ñu ngi ci kaso bi, même kaso ba ñu nekk sax, man maa ngi waxaat maanaam ministre de l'intérieur à plus de vigilance, à plus de déjà bu mënee sax chaque instant mu bañ leen a bàyyee ak yenn ñoo xam ne dañuy dem ba miinante. Loolu c'est pas bon pour la prison.
Parce que ñooñu danger bi yëpp foofu lay jógee. Donc tey jii presse bi dañoo am presse boo xam ne ñoom dañoo jàpp seen bopp quatrième pouvoir. Léegi nag dafa am trois pouvoirs: exécutif, législatif ak judiciaire. Léegi dañuy jéem a fexe jaxase pouvoir yi, maanaam dañuy jéem a jaxase pouvoir yi. On avait amoon nañ méthode boobu, yeggoon nañ foofu ak Macky Sall ba nga xam ne exécutif bi ak judiciaire bi amuñu woon jàmm. Loolu moo ñu may ñun lu ñu am tey. Léegi nag presse bi du n'importe quelle presse, parce que ils sont intelligents, am nañ intelligence. Gis nga fi mu ne nii ci justice bi lañ tiim di tirer, te à la justice aussi et au ministre de la justice Ousmane Diagne mu jël ay mesures am, jël ay gardam yépp. Gis nga presse bu fi def lu fi deful wala ku fi wax lu fi waxul, ñu jàpp leen tëj responsable presse yi, parce que ñii dañoo pare pour jaxase réew mi, dañoo pare pour taal réew mi. Léegi nag nit yaay jël sa responsable. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy jël responsabilité am, Ousmane Diagne jël leen seen responsabilité, parce que presse bi presse benn presse alimentaire boo xam ne moo fi ne, yoo xam ne ay presse u milliardaire la, ñoom na seen poche fees nañ encaissé. Léegi nag li gars yi di doxal da leen arrangé wul, parce que presse bi dañ bëgg di def pression, di def pression ci pouvoir bi, ci gouvernement bi, comme niñ ko daan defee ci yu njëkk yi. Cette fois-ci nag ñii dañ leen faalewul, yëguñu leen, moo tax dañoo pare pour tout. Ñoom pare nañ pour jaxase réew mi, te ñooñu ñi ko doon def bi gars yi doon xeex pour réew mi baax, ñoom ñoo doon wax lépp a ngi baax, parce que ñoom mu ngi baax ci ñoom. Léegi nag tey pour le cas de Lat Diop, gis nañ ñu defoon Lat Diop liberté provisoire veillu màggal, parce que xam nañ ni ñépp gis nga moment yi ñuy envoyé seen message ak moment yooyu moo garaaw. Tey bu leen fàtte ay Lat Diop ak ay Farba Ngom ak ay nangam, loo leen xëy dégg ci presse bi ci ñooñu, tey leen, def leen ndànk, def leen ndànk, parce que presse bi am na ci ñoo xam ne dañuy xëy sànni benn élément joxe ko, te xoolal gars yi engagement bu mat sëkk lañ ci jël. Des fois da leen di jaral sax ñoom ñu encaissé dem tëddi kaso ñoñ ci ñoom, maanaam pour joxe benn genre information. Donc information yu gars yi jot nañ tey. Te gis nga man maa ngi waxat à la justice aussi et au ministère de la justice, waa justice jël leen seeni matuwaay, parce que aussi man ñii presse bi mënta jël justice bi di ko teg au banc des accusés chaque jour que Dieu fait, la justice aussi muy laisser passer. Donc ñaari pouvoir yi war nañoo jël wala ñetti pouvoir yi, gars yi nañ jël seen mesure yu mat sëkk. Il est temps, il est temps. Fi mu ne nii balaa gàmmu gi, bu ñu demee ba jub gàmmu gi encore, gars yi xam nañ moment yi nga xam ne ci lañuy décontracté Sénégalais yi, parce que bu ñu demee ba jub gàmmu gi danañ la joxaat beneen média, beneen xeetu information. C'est-à-dire information yi da nga koy natt ak liy xew ci réew mi. Presse bi maanaam dañuy encaisser, ay milliardaires lañ am, ay milliardaires yu ne ci kaso, gars yu jël alalu askan wi des centaines et des centaines de milliards. Donc ñun sénégalais nañ yeewaat. Loo dégg ci média yi, loo dégg ci rajo yi, am na revue de presse yoo xam ne gars yi boo leen ko déggee teey leen ci wax ji, déglu leen ko rek, ngeen dégg ko taxaw xaar, parce que dañuy jéem a posone askan wi. Pour ñoom askan wi la ñuy jéem a posone, yàq seen xol, maanaam dañuy jéem a yàq xolu askan wi ak Ousmane Sonko ak Diomaye pour jaxase leen. Alors ñii amuñu benn intérêt Diomaye ak Sonko seen intérêt newul ci lenn lu dul liggéey pour sunuy njaboot suba, pour des générations à venir. Lii kese Ousmane Sonko wax na ko Turquie ca saal ba, do boobu bébé bu ndaw boobu doon yëkkati loxo, kooku moo ko tax a jóg. Gis nga nit buy sacrifié pour yow, da ngay xam ne kii mu ngi sacrifié pour yow. Askanu Sénégal, yéen a tingóob Ousmane Sonko. Boo leen ko tingóobee foo mu sut leen, te Ousmane Sonko si seeni mbagg la toog. Ousmane Sonko xam na ni mu ci toogee bu baax. Donc maa ngi waxaat askanu Sénégal, di leen waxaat, di leen ñaaxaat, di wax, di ko wax, di ko répété, nañ tey ci yi ñuy jot ci média yi, ci presse bi. Presse bi maanaam di média bi moo ko wax wala presse bi moo ko wax, loolu nekkatul dëgg. Bu njëkk ba loo dégg dañ la naan ah fii de laa ko jëlee ci média bi, mais léegi boo nee média bi moo ko, gars yi da nga naan ah, mais boo teeyee tuuti, boo dawalee 2 jours, 3 jours après moment yooyu, boo ci tegee maanaam 48 heures, boo ko tegee rek nga xam ne lépp ci ay fen la, ay fen la lalu. Gars yi ci ay fen lañuy dunde, ci fen ak sos. Léegi nag ñun askan wi nañ taxaw wow ko. Askanu Sénégal askanu conscient la, nañ gën a taxaw, gën a samp, gën a dëgër, bu ñu nangoo jël yenn information yi à la légère. Waaw, yàlla ñu Yàlla dolli sutura.
Gën ko teg ci code pour ngeen xam ne que carrément ñun nekkuñ fi pour politique kese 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 kese, politique de développement ak changer mentalité sénégalais yi pour ñu mën a nekk nit. Li fi suñu maam ñi bàyyi, Serigne Touba ba ko fi, Cheikh Sidi Hadj Malick ba ko fi, Maulana Cheikh Ibrahima ba ko fi, maam Limaamu ba ko fi, loolu la ñuy continuer. Te incha Allah ren ni ñu ko defee ci màggal gii, ku ma ci mere sa problème la, noonu laa koy defee ci gàmmu gi. Aziz Ndiaye maa ngi lay teg bët, ay ñoom Oustaz Modou Fall maa ngi leen di teg bët.
Gàmm gi dans 20 jours la. Ni ma koy defee ci li nga xam ne moom moo nekk ci màggal gi, noonu laa ko defee ci gàmm gi. Medina Baye laay dem, man Medina laay gàmmoo. Képp ku ma fa def nga def fa folklore, dinaa la photo, dinaa la taf fii. Koo mën a doon nag, ngay doom, ngay sët, koo mën a doon. Màggalum gàmmum Cheikh Sidi Hadj Malick bii, muy sët, ngay doom, ngay taalibe, koo mën a doon, dama lay taf fii ñëw yekk la keteme. Bu pare, boo pare bu ñu ma yóbbu cybercriminalité, ñu jàpp ma tëj ma ci kaso bi, ñu xam ne que carrément man mag ñi li ñu leen santoon moom ngeen bàyyi yoon bi dem defi seen yëfi dof. Parce que am na ci ay doom yoo xam ne ak am na ci ay sët yoo xam ne ay caaxaankat ngeen. Serigne Touba santu leen ko, Cheikh Sidi Hadj Malick santu leen ko, Mawlana Cheikh Ibrahima Niass santu leen ko, Maam Limaamu santu leen ko. Benn événement kese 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 moo nekk loo xam ne moo ci échappé, te wax nañ ko sànq, muy bu daaka bi. Parce que daaka bi dañuy nekk ci benn àll, góor Yàlla yi nekk fa ñaan Yàlla après dem. Mais Tiwaawoon, Touba, Medina Baye, Laayeen ga, fépp folklore, lekk wane lekk, takkaay, sañse, man maa def lii, maa def les points. Ci loolu ngeen nekk. Nekku leen ci dalaay lu neex sëñ bi, nekku leen ci dus lu neex sëñ bi, nekku leen ci, ci li leen neex ngeen nekk. Parce que bu ngeen jàngoon ay Masalikul Jinaan lam ca bind ak ni mu waxee ngeen santalee ko Yàlla, seen yëfu mbaam yi du ngeen ko def. Déggal kii nee na ma t'as une fois vu gàmmu bu ñuy puukare? Waaw, yow si gis naa ko kay, gis naa ko gisati ko, gis naa ko gisati ko. Aziz Ndiaye daaw lan la def? Aziz Ndiaye lu mu def daaw? Aziz Ndiaye lan la def daaw? Ñan la dajale biir këram? Man amoon naa ña fa demoon ñoo xam ne damay na xam bu baax a baax a baax a baax, ma xam ne ñu dem fa, man ay nitu soo bis daje fa. Kon bàyyi leen di jël lii di taqal lii di setal lii, déedéet. Foo gis ñuy gàmm am na ñuy raas déem. Foo gis ñuy gàmm am na ñuy raas déem. Fépp la, fépp la. Te incha allah rabbi 20 jours moo ci des, dinaa leen fi ñëw wan leen fi loo xam ne da ngeen ne déedéet. Te fexeel ba nag nga toog, nga xaar, toogal nga xaar ne toogal nga xaar. Bu ma la ko wanee nag, amal ngor ni ma ko laajee nii, bu ma la ko wanee nga ñëw wax ma ne ma maa ngi jéggalu parce que yaakaaruma ko woon, dégg nga, incha allahu rabbi. Léegi dama leen di tegal li nga xam ne mooy sëñ Cheikh Rafahi Mbacke li mu wax pour ñuy wax ne réseaux sociaux yi nangam sax, après ma tëj foofu noonu, déglu leen.
Bu ko sëriñ bi fekke woon, nga xam da ngay dem jox ko loxo ci màggal gi, mën naa tax mu fomm ko. Ba ci jëkk waneelu gi ma wax léegi, ñii di solu di summi, yor téléphone bi 2 minutes yu nekk ñu solo ca summi ca photo wu ca photo ca mbooloo ma, wane ca jur ga, wane ca lañ togg ba noppi, wane ca lañ togg gut, wane ci diw mu ñëw ak diw mu indi nangam ak diw mu am moo xam ne ak.
Li mooy Sénégal, li mooy Sénégal. Man daal maay weex dunqu, man daal maay ñaaw bàyyi fa nga yaay. Très bien, lii la. Da ngay wax dëgg ñu ne la waroo ko wax. Dafa am ñu war a wax dëgg ak ñu warta wax dëgg. Dafa am war a ñu gis loo xam ne jaaduwul nga dénoncé ko, am ñenn ñoo xam ne am nañu droit gis ko jaadu mu ñu dénoncé ko. Sëñ Cheikh Rafahi chaque jour ka jëfee muy xool ci réseaux sociaux yi di gis yu ñaaw mu koy wax di ko dénoncé. Léegi man ba ma ñëwee jaarati ay waxam, man la ñuy saaga man, comme l'impression que man maa ko wax man. Jërëjëf jiji, maa ngi doon tëj de, moo mënee ñëw. Sénégal naqari naa waxee, billaahi wallahi. Te boo waxee dëgg ñu doole ci kaw sëriñ si, boo waxee dëgg ñu ne la ndax li nga wax ni am na. Léegi nii rek wax naa fi gàmmu, am ku ñëw moom parce que moom tijaan la comme man, mu ne kat déedéet, loolu mosoo ko gis ci gàmmu. Ma wax ñu ne ma da ngay xuloo.
Xoolal sa.
Ma wax ñu ne ma da ngay xuloo.
Saloum, xoolal sa WhatsApp, am na lu ma la envoyé.
Ñu ne ma da ngay xuloo. Lan laa def? J'ai juste dit la vérité.
Nga noppi.
J'ai juste dit.
Tegal sa WhatsApp nga noppi.
Ah waa, baax na. Léegi nag beneen bi ci des mooy dégluwaat leen li ma ji envoyé, déglu leen bu baax a baax. Du samay wax. Jukki jukki masiba naari day.
Ngëm moom kay da nga koy gëm moom mi nga xamante ni mooy sa borom, wala nga.
Ko sañ a bañ ba nga dem ba faatu nag, wëlbatiku geestu doo ko gis fenn, nga xam ne ci ak perte rek nga nekkoon. Waaye amul ku gëmut.
Borom daaru, borom daaru.
Doomu aadama yi dox yëpp a gëm. Kon nañu denc suñu ngëm ci roog seen lu ñu gëm, ñu gëm ko te bañ cee boole wax ju bari. Nii ma gis ñun murid yi ñu di ko doxale nag, nañu seere ne sëriñ bi bëggul ci ñun, Sëriñ Tuuba bëggul ci ñun.
Des na de, jeexagul. Vidéo bi mooy téléchargé, du samay wax de, waxi borom daaru la. Borom daaru, dégg ngeen ma, borom daaroo ko wax. Borom daaru mi ngeen bëgg seen xol yi ne borom daaru yi dégg man dama koo bëgg, borom daaru macha allah, moom da lay wax ay sa yaay sa papa toppatoo leen. Borom daarooy wax, du samay wax, du samay wax, du waxu ji, du si wax ñun kenn, moom moo ko wax. Léegi nag lenn lu ngeen ma wax nag, xam ne moom ngeen ko wax moom. Xaar leen vidéo bi téléchargé, ma commencé waat ko, ñu commencé ko à zéro. Comme que yéen moom fas yéene ngeen maa saaga di ma wax lu leen neex, te sëriñ si laa koy jëlee. Sëriñ si li ñuy wax ñoom seen biir, am na ñuy raas dem ñoo xam toppatoowuñ seen maam, ñoom seen bopp la ñuy lijjanti ak seen àdduna. Moom nag ci ñi nga xam nag dañuy lijjanti maam ji lam fi bàyyi ci la nekkoon. Déglu leen.
Dëgg ngëm moom kay da nga koy gëm moom mi nga xamante ni mooy sa borom, wala nga gëm leneen loo xamul, moo xëyee mu di la digal ngay jëfee te doo ko sañ a bañ ba nga dem ba faatu nag, wëlbatiku geestu doo ko gis fenn, nga xam ne ci ak perte rek nga nekkoon. Waaye amul ku gëmut. Doomu aadama yi dox yëpp a gëm. Kon nañu denc suñu ngëm ci roog seen lu ñu gëm, ñu gëm ko te bañ cee boole wax ju bari. Nii ma gis ñun murid yi ñu di ko doxale nag, nañu seere ne sëriñ bi bëggul ci ñun, Sëriñ Tuuba bëggul ci ñun. Puukare, wax ju bari, wax lu dul dëgg ngir am, wax lu dul dëgg ngir ñu xam la, wax lu dul dëgg ngir ñu jox la, loolu de Sëriñ Tuuba bëggu ci. Ku ñu wax ne Sëriñ Tuuba bëgg na ci loolu, Sëriñ Tuuba bëggul ci loolu. Dem nañoo dema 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 dem ba ñun ñi nga xamante ni bi sax ñoo yor sant wi, dem nañ ba loolu sax dañ cee tàbbi. Fi mu ne nii kenn ku ci nekk ma ngay dajale mbooloo.
Mën ngaa ubbi sa micro. Waaye ji sa micro nag, ah malaa wàcce.
Xam nga nee naa la boo may topp doo gaañu. Yow jéppi leen rek nga andil leen ku la ko.
Naa ba sa wet dugg wax li ngay wax pare, après mu jeex.
Bul ma takkal ci lii ay mbooloo mi ñu nekk ci biir, wax leen Amina, wax leen bu mu ma takkal
Barki si
ci lii.
man maa la koy partagé te naa la ko partagé, naa la woo téléphone.
Saalum bu ma ci takkal, sama kër dafa taa, dama tawle.
Par force da ngay ñëw, péras day ñëw, booy jigéen di ñëpp ay ñëw.
Saalum damay ngacc ndox.
Tey man maa gérer comme tey man maa gérer combat bi, man jukki la tey par force. Yaa dàq jukki ñëpp, di nga indi jukki yi ñu tegaat ko si total bi pour ñu mën a delloo seen bopp nekk ay nit.
Saalum guerre bi li ma ci daj yëpp. Saalum guerre bul ma dugal. Amina waxal bu ma dugal, na ma dimbali ngir Yàlla, suturaal ma.
Demoo fenn. Barki alxuraan di nga ñëw, sama nekk ci.
Saalum dama la ko ñaan ngir Yàlla, wax ma ñaata la lay fay ma bañ a ñëw.
Soxlaw ma.
Dimbali ma li laay war a suulihi, bul ma dugal.
Ma ne wàccal bu heure bu jotee di nga xam ndax naa dugal wala du ma dugal.
Sa compte bi sax dañ ma bloqué, dafa mel ni dañ ma bloqué sa compte bi, dootuma gisati kii live bi.
Kenn boole ko la, yaa ngi ci kaw sa compte bi dara nekku ci, tous nekku ci.
Ah kañ non, dañ ma bloqué, barki Yàlla dañ ma miite ci compte bi, dootuma gisati live bi.
Wóor na Yàlla di nga ñëw, kenn muité wu la, kenn muité wu la. Dama lay woo téléphone ba pare def la mais sama portable bi laa lay woowee ne kaay déglu leen ci en direct laa lay def.
Waaye lii tamit nañ ñëw Saalum dañ ma miite ci compte bi. War na Yàlla dañ ma miite ci compte bi, dañ ma ci miite, dimbali ma rek.
Wóor na Yàlla muité wuñ la, di nga ñëw de.
Amina moo ma miite léegi la ma miite, du ma gis notification yi.
Non, kenn muité wu la, kenn muité wu la. Xaaral ma bind message ci sax.
Sama téléphone bi sax moo déchargé wu te nee nañ ma mi ngi nar a amaat charge fileeg demain à 10 heures laay jëlaat charge.
Dama ne incha allah 15 heures maa lay woo téléphone yow.
Dimbali ma rek. Àjjana bu ma dugal sarax ma nag.
Man dem safara sax moom gënal. Demal gaaw ma ne ho ho yow te nga may sa bopp jàmm. Di nga ñëw de incha allah.
Ay waay TikTok Yàlla na supprimer sama compte bi. Boo ma TikTok supprimer sama compte bi.
Da nga ko téléchargé de heure gi alxuraan.
TikTok na ma supprimer.
Dama lay abal compte ne la jëlal compte boobu loolu.
Léegi joxal Amina sama place. Jox naa Amina sama place. Dimbali ma rek.
Amina day yéeg ngeen defal ko ci kaw. Tey kay moom tey lañ may yekk ke tamit tey lu ma damay amay encaissé, amul benn problème.
Ket Amina dawul moom dawul coow, jël ko. Amina moom dawul coow.
Yow tamit doo coow, di nga ñëw de.
Déedéet, du loolu. Man fan yi TikTok moo ma bloqué.
Ma ne
Du ma yëg fenn.
kenn boole ko la, yaa ngi nii, ñu ngi nii da la gis, gis ngeen ko. Maa ko invité nag, mooy sama invité d'honneur tey, wax naa leen ko yéen ñëpp.
Eh nekk ma fi de, dama dem dans le coma, hôpital laa jëm nii, dans le coma laa dem, hôpital laa jëm.
Mooy sama invité d'honneur tey.
Dimbali ma rek, dimbali ma rek, bul ma dugal,
Tey de mënoo fi lay ba doo nekk invité d'honneur te yaa invité d'honneur.
bul ma dugal.
Wóor na Yàlla yaa invité d'honneur. Billaay wallaay yaa invité d'honneur.
Waaw, wàcce ma.
Gars yi.
Waaw, wàcc naa la. Moom ay ñoom peraas ñun ñëpp laa indi tey, ñu teg ko ci taal bi, def ko benn live boo xam ne dañ ciy waxandoo benn yoon, après mu jeex, ñu tas ko ci réseau yi pour ñoom ñu mën cee jot. Parce que aussi tamit il faut que Sénégal bu ñu concentré wu ci politique bi kese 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 kese, suñu ndonol mag ñi, ana ñu doon wax naan dañuy sàmm ndonol mag ñi, ay ñoom Mame Mor Mbaye, ana ñu? Yéen ñi doon wax naan da ngeen doon sàmm ndonol mag ñi, ana ngeen tey? Yéen ñëpp laay teg ci table yaa ngoone bi, amul kenn ku may bàyyi tey. Bu yeboon na ñëpp wax ne carrément kii léegi fii la féeto, wala dafa am ñu nekk ci ginnaawam, wala dafa am ñu nangam, déedéet. Puukarekat yi ak caaxaankat yi, il faut que ñu teg leen ci table yaa ngoone bi, xam loolu nit ñi. Ustaas yi nga xam ne ay daanukat lañ, ay wut warum daanu ak ñu leen jox xaalis dañuy lijjanti, il faut que ñu teg leen ci table yi tamit. Ay ñoom Modou Fall ak ay ñeneen ñi nga xamante ne sant dañuy dundee sëriñ bi mais dundalul sëriñ bi, ñun kooku lañ ñëw di wax. Te incha allah rabbi yéen ñëpp dinañ leen fi teg, te ku ci nekk dina jot sa wàll. Loolu moom bu leen ko sax xalaat, barki Alxuraan, yéen ñëpp ay jot seen wàll. Gars yi maa leen di ziar, xam naa ba ci kanam.
Ak ñu ciy def dimbalante ak jàppalante. Ndax def ay at ci ginnaaw dafa métti woon trop. Léeg-léeg laaj ñi ñuy dem di laaj bu fi jógee ñu dañuy sonn lool pour mu yóbbu ko. Te kenn bëggul ñu suus fii sa mbokk. Te ñenn ñi Te ñenn ñi duñu sawar a dimbali seeni mbokk pour laajal leen.
Lu mat a bàyyi xel.
Sëñ ma jëm sekk mii la ñëw interpellé. Mu ne ma jógal ma ñëw.
Loolu association la à part. Bokkul ak Touba ca kanam bi, bokkul ak daayira bi.
Voilà, boo xam bokk rek Touba ca kanam. Waaw, moom laa ne dañoo jàpp beneen bis bu dul màggal gii, ñu waxtaan ci, mu nga ñëw moo waxtaan ci, ma leeral loolu.
Association la à part. Waaw. Waaw. Ñu mën koo diviser moom itam ñëpp jot ci.
Ñu mën ko diviser parce que lii nii liggéey bi boo gisee ma ne nga intervenir
Parce que yéen li ngeen di def dafa mel da ngeen koy yemale ci koñ bi rek de. Gaa yi yëguñ ko de.
No association bi, man
Association beeg yu bari bari yéen a ngi koy def fii, gaa yi yëguñ ko.
association bi barki dem rek damaa ba gétoo, toog naa fa, waxtaan naa fa ci kanamu jëwriñ jee la fa la ko fekk.
Macha allah.
Mbooloo ma fa nekkoon nit ñëw fa ci jàkka ja, déglu lañ baax lañ ma leen di wax, parce que ñu ngi ci yoon.
Waaw.
Parce que suñu association Africa United ñu ngi fi woon, ñun ñëpp ñu bokk ci.
Waaw.
Mais mu ne association boo xamante ne à chaque fois dañuy bëgg mu gën a développé, mu moderne woo, mu moderne woo.
Mu moderne wu. Parce que nag dafa am association yi fi jot a jaar yoo xam ne daanaka moo tax ñu bari ragal association, mais ragal naa ne bii dina méngoog jamono.
Waaw, non, bu association bi Africa United sax ñun gisuñu ci benn défaut. Ñun bi ñu sosu ngir
Non, du association foo jaar rek, mais association yi jot a jaar, maanaam yi jot a passé, moo tax ñu baree bari léegi ñemeetuñu association.
voilà
Mais ragal naa ne association bi dina moderne wu tolloog jamono.
loolu am na, loolu ak jamono, loolu moom lu wér la. Parce que association boo xamante ne lu ni association yu bëri doon doxee, bii du ko doxee.
Du ko doxee, dina soppi doxin.
Waaw, day sopp, bii dafa dox soppi dox la. Non, bokk dara ak
Incha allah. Donc dinañ la jëlal bés boo xam ne di nga wax li xew, su ko defee ñu xool ba xam.
Yàlla. Waaw, tey bi bisu Sëriñ Tuubaa bii bu ñu see tax leen lu ci bokkul. Bisu Touba ca kanam bi daal moo ci ëpp solo ak li sëñ bi yow leeral ci kàddu.
Incha allah. Daa sëñ bi sànni ci kàddu. Waaw.
Benn bii nag nga xam ni benn affaire la, incha allah dañuy duggaat waxtaan ci. Mais lii jëmm ji doon la leeral dafa nekk loo xamante ni maanaam bay mel ni dañoo yam. Xam nga sëñ Muntaxa ba muy wax naan kalimatul olya naan bu mu daanu de, dañ ko téye, lii da cee bokk, mooy di ci sonn jël si àll di ciy def.
Macha nañ ko téye yan bi mu dëgër. Macha allah.
Ndax Touba ca kanam moom ñu ngi gis toujours ci image yi, ñun ñëpp ñun ñu xam ne am njaboot Touba, ñu ngi gis liggéey ba ñuy liggéey ci wàllu yëpp nag, ci wàcc tali yi, ci wàcc hôpital yi, ci wàcc ñu néegi doole yi, loo yaakaar ci ñu defal ab réew ñu ko ca.
Ñu ngi ci yëngu. Macha allah, mu nekk nit ku baax moom itam, koo xam ne ni ndeysaan ci gox bi ku wax léppam moo ko cat. Wax dëgg Yàlla, nekk na nit koo xam ne mu ngi taxawu Sénégalais yi. Mais dinañ ñëwaat incha allah pour wax ci association bi beneen jour. Mënuñoo dem nag te jàkkaarloo wuñ ak ki nga xam ne nii mooy jëwriñu gox bi.
Sëñ la ci fay, waaw, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar bu baax tans.
Delloo ziar bu baax.
Waaw, kontaan nañ bu baax de.
Afi lépp.
Jàmm nga woote de.
Waaye sant rek gars yi kay ñoo ñu dimbali. Ñëw ci Casa Sankara. Ànd ak ñi fi nekk.
Waaw.
Di màggal Sëñ Tuubaa gi.
Waaw, nga yaatalal leen yow itam.
Waaw, noonu rek la mën a demee.
Waaw.
Ndax mbir mi moom def ko benn daje benn def naa si lay ëpp yool. Ndax borom màggal gi tasaarewu ko, daf ko dajale.
Moo toll noonu, waaw.
Ku mën a dem Touba def ko nga defe ko, waaye bu la fekkee bitim réew nag, maanaam dem fii mbokk taalibe yi ak julli yi di daje nga def ko.
Waaw. Daje. Macha allah.
Li nga wax sànq ci affaire information bi jàllul, dafa am solo communication bi.
Communication bi, waaw.
Ndax mbir bu amee ku ci nekk bul na rek diw moo def erreur. Non, da ngay xool yow tamit sa côté li nga xam ne xëy na matale waroon nga ko def te defoo ko.
Matale te matale woo ko.
Xëy na jot ji ak yenn maanaam jafe-jafe yi tax na xëy na tasaarewul nu mu waaw du yomb.
Du yomb, waaw, du yomb. Ak jot bi xoj nit ñi, waaw.
Waaye nag damay soññ suñu mbokk jullitee mbokk taalibe yi. Na nit ki boo xasee ba bokk ci mbir ci communauté, bul xaar mukk information bi di la ndax yow wóor na ni màggal moom gars yi bu doom taw doj sax dinañ ko màgg, bu gàmmu jotee bu doom taw glace dinañu gàmm.
Ñu wala, waaw. Dinañ màggal, macha allah. Dinañu màggal, dañ gàmm.
Kon boog yow jëkkal nga ne gars yi fan lañ koy defee, lijjanti situation bi ba xam ko fa ndax fii am na ñu fi teew ñoo xam ne tey laa leen gis, waaye lijjanti nañ ko parce que xam nañ ni màggal dafa jot te wax nañu màggal.
Ci pas-pas la bokk.
Donc mbir yi noonu lay demee. Bu ko defee, ñi nga xam ne ñu ngi ci Yàlla nattu leen, maanaam ñu war a nekk ci organisation bi, war a dem jëndi xéwal gi, wala daw di jiw, xam nga ñooñu.
Mais nag communication day am organisation, parce que buñ ko organiser wul tamit du am communication bu baax.
Mais looloo tax ñu am groupe WhatsApp.
Waaw, dafa war am communication, parce que tey jii foo dem boo ne Foggia dañuy màggal, dañ naan la fan la Foggia di màggalee.
Exactement, ndax lu mu bon bon bon, groupe WhatsApp boo xam ne am na plus de 70 personnes yi fi nekk. Donc pour nga mën a jot ci information bi, xam nga du war a mën a jafe.
Waru mën a jafe.
Waaye sax bu fekkee ne déggoo nga ne mais am na murit bu ma xamoon fële, xaaral ma laaj ko ndax Man dem naa fi Allemagne 18 safar fekk ma fa.
dañuy màggal wala déet.
Mais sama téléphone laa jël di wër ci dëkk bi Hambourg fu ñuy màggale. Mais mujjeewu ma ko gis. Mais def naa lu ne pour gis
Donc jàpp nga ne nii muy continuer nii, maanaam buñ dawalee ay at dinañ dem ba ni ñuy déggee màggalu Caserta yi di ko déggee màggalu Sëñ Tuubaa yi nekk ci yeneen gox yi, dinañ ko déggee màggal gi.
Mais waaw, moom ça dépend ci murit yi rek. Waaw.
Waaw, ndax mu ngi ci yoon laa wax.
Mi ngi ci yoon bu baax a baax. Ndax fii ñi fi teew tey def li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa digle ci bés bi. Xam nga ñooñu kenn mu leen.
Waaw, ñiy teew moom teew nañ ba pare, ñi koy yëg yëg nañ ko ba pare. Ñii ñoo fi dëkk, ñii fi lañ dëkk, ñii moom faw ñu yëg ko. Mais ñeneen ñi, est-ce que mu ngi ci yoonu tas lii ngeen di def nii, mu ngi ci yoonu tas?
Yow fexeel ba ki la ko laaj ne la yëguma ko, nga fexe ba mu yëg ko.
Waaw, keneen.
Waaw, keneen tamit.
Waaye man chargé wu ma communication bi de.
Non, mais yow sigam ñu ngi lay jot léegi di la kalaame. Kon boog yow it nekkal lantinoor liggéeyal ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, incha allahu rabbi. Nga xam ne bu ñëwatee ma teel koo tas.
Ñu ne baara la.
Waaw, jiiñ na ma ko.
Waaw, baara.
Ay ca kontaan nañu. Waaw, maa ngi jégalu bu baax nag ni ma leen.
Moom mi li ma wax, dama la ci yokkal benn mbir. Xam nga fii dafa nekk raison boo xamante ne raison bu xaw a compliqué tuuti la.
Waaw.
Ndax daf fi am ay ghetto, ay Borgo di Mezzanone, Casa Sankara fii ñu nekk tey jii.
Compliqué veut dire dañoo booloowul.
Maanaam boo ñàkk booloo gi li ko indi laa wax. Parce que waa ghetto tey jii, barki démb rek kii doy ma témoin ba mu fa demee. Am na ñoo xamante ne dañu maa mujj dañoo waxtaan ba pare ñëw wër ci mbedd mi. Ku nekk ñëw. Man leen adhésion, man du ma leen bind. Da ngeen dem ci soxna Soña, wala ngeen dem ca centre boobu ca Modou Ba mi trésorier bi. Su ngeen demee bind leen pour wax leen rek nit ñi ni mu demee, pour mu li mu doon leeral. Daa lay wax. Nga xam ne fii pour nga dajale leen. Pour ñu xam sax seen njëriñ, yow li ngay dox ni ñoom seen njëriñ la de. Mais pour ñu xam ko sax.
Yombul.
Yow da ngay sukkal yow.
Lu waral loolu yow?
Xam mooy li ma la wax rek. Doomu aadama ci boppam. Moom la Yàlla bindee.
Buñ ne doomu aadama, ndax yeneen gox yi demeewul noonu. Lu tax seen gox mel noonu yëpp?
Gox bi, dëkk yi fi nekk, muy Borgo Mezzanone bii ñu nekk fii ak ghetto gii ñu nekk ak fii, ay nit fi nekk yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, pour informer leen, pour wax ak ñoom ñu dégg la, la ma ne il faut nga suuf ci suuf. Toroxlu, non, yaay toroxlu yow pour wax leen dëgg, pour waxtaan ak ñoom.
Ah, loolu jafe na di Pape. Loolu de lu ñu war a xeex la moom mu jóg fa. Wax dëgg Yàlla, yeneen gox yi de melul noonu.
Loolu moo fi nekk nag. Waaw, loolu moo fi nekk. Moo tax daayira yi yëpp pour ñu avancer.
Foog mu métti daal.
Foog mu métti.
Ci wàllu communication bi.
Waxtaan ak Xam nga bu ñu laajee nit ki 5 euros comme exemple benn par année, pour nga teg ko fi pour sécurité, pour que fii am jafe-jafe ñu mën laa dimbali.
convaincre mbooloo mi. Yàlla na yéex.
5 euros boobu yow fekk weer yaa ngi charge sa téléphone nu mu dee dee 10 euros pour connecter. Mu jaral la ko. Mais 5 euros bi pour sa communauté, pour sa xeet, pour sa askan, pour dimbali sa mbokki sénégalais, sa mbokk gambien, sa mbokki malien, africain comme ça. Nga ni dafa mel ni dafa cher ci yow wala la am leneen looy xool. Loolu dafay mel ni ñàkk
ak fi jamono tollu léegi. Kon Sénégalais yi nag yéen la Pape di waxal de, defaraat leen seen toogaay bu baax.
Ñàkk bëgg sa bopp, ñàkk bëgg sa bopp, ñàkk bëgg say mbokk day feeñ.
Day feeñ foofu.
Waaw.
Donc daal pour dajale leen, su ma la déggee daal, dajale leen jafe na.
Lu metti la.
Jox leen information jafe na.
Lu metti la. Lu jafe la. Lu jafe la. Moo tax association yi fi jaaroon it xëy na am na ay soxi nag it nag, wax dëgg Yàlla, te ku gis ne ngi nii.
yëpp
Waaye nag it soxe yëpp am na ci ñoo xamante ne am ñoo xam ne xëy na dëng amu ci. Mais nit ñi ñoo bëggul maanaam mbir jóg rek ñu jóg la ngaa muy dem, déedéet. Dañuy xaar ba wagon
ba mu commencé ñu doog koo dab.
Ñu soog a daw it la.
Ayca, kontaan nañu bu baax papa yi, ñu ngi leen di jërëjëfal bu baax. Duñu téye tempo bi lu yàgg, xam naa ne yéen a ngi ci liggéey bi. Reer yi ñëwaguñu.
Waaw.
Ñun ñëw nañ, lekkuñu, lekk am na fi.
Waaw, lekk yaa ngi fi.
Lekk am na.
Xéwal yaa ngi ñëw.
Waaw, nee na lekk am na. Donc bu ñu toogee dinañ lekk.
Waaw, xéwal yaa ngi ñëw léegi.
Kontaan naa bu baax, jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ayca, mën ngeen a continuer incha Allah liggéey bi, dégg nga. Kontaan naa bu baax papa, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup, merci beaucoup. Ñoom jégal nañ leen ima, jégal nañ leen parole yi. Kontaan naa Manar. Baax na, ñu ngi ñëw dem. Waaw, jël jël. Kontaan naa. Maa ngi ci jàmm bu baax, lépp jàmm.
Télévision YouTube Bawar TV.
Nga kooko.